Jaajëfal naa leen yéen ñiy suivre Buzz TV. Dama leen di wan lan moo tax Fatou Abdou jógee Sen TV, c'est-à-dire que lan moo tax munu fa woon a continuer toog. Dama leen indil benn cas bu ndaw rek ci kaawu Farba Ngom la fi amoon, analyse yi nga xam ne doon na ko def ak ki nga xamante ne moom moo di Ameth Ndoye. Analyse yi mu doon def, c'est-à-dire analyse yu bari te wuute, ñii teg ko ci wàllum parparloo, moom mu koy teg ci dëgg. Donc genre nit yooyu mënuñoo bokk ci yenn plateau yi nga xamante ne dañuy dem sax ba dafay nëbb seen personnalité, parce que télé bi uniquement léegi dafa nekk télé pour xeex état. Donc boo nekkee journaliste boo xamante ne da nga crédible, doo fa mun a toog di fa wéyal sa liggéey naan da nga fay fayeeku salaire, parce que li leen ñor yow ñoru la. Kader tamit ci fin bi am na lu mu sànni, mais gars yi nañu àndandoo dem seetaan vidéo bi, c'est important.
Ko bind blanchiment de capitaux, wax également li nga xam ne détournement de deniers publics, yooyu yëpp wax nañu ko ci li nga xam ne moom la ñu koy toppee. Maintenant ses avocats nee nañu ñoom gisuñu li nga xamante ne moom la ñu koy toppee, ndax xaati mu ñu wax ko. Farba ku ko gis moom dina nuru ne wut na ay avocat daanaka yu doy yoo xamante ne ñoom lay àndal. Dem na tey jëli sa convocation alxamis. Bu fekkee ne dem na fa nga xamante ne moom la ñu koy laaj, xëy na dinañu wax la nga xamante ne moom la ñu koy toppee. Lu mu ci mënti doon, justice moo ko soxla aujourd'hui ci li ñu koy wax ne tudd nañ ko ci di 125 milliards. Moom xëy na moom moo ci indi ay leeral par rapport ak loolu nga xamante ne ñu ngi koy wax di ko laam-laamee, nan la ci mel, ndax daf ci taqe wala taqewu ci loolu. Je pense que xëy na fi ñu jëm ci kanam ci lañ ci am ay leeral. Un avocat, à chaque fois qu'il parle, moom daanaka la koy yóbbu mooy défendre son client. Donc kooku xaarul ñu teg loxo client wam. Waaye ca mbir yi na mu dooree, ca nañu ko waxee woon, 125 milliards de francs CFA, boo ko déggee ak li nga xam ne mooy keroog wuyu ji bu njëkk ba ak tey ji wuyu ji bi, xëy na xel mën naa tey ne ku moytuwul Farba Ngom risquerait un mandat de dépôt. Et malheureusement loolu moom moo am. Li tax ñu ne malheureusement, kaso mooy loo xam ne kenn du ko yéene kenn, et kum ci mënti dal ci sa kaw ak lépp lu mu ci mënti doon, dafay doon peut-être journée boo xam ne dina xaw a diis lool ci askan wi, ndax li nga xamante ne moom la ñu teg ci sa kaw présumé la. Maanaam bu ñu koy wax moom mooy dinañu dem ak àtte bi dem ba ci biir pour mën a xam ndax réellement ce qu'on lui reproche moo ko def. Mais li justice jëlagum comme dogal, et justice bi daanaka bi fi nekkoon moo fi nekk ba tey. Maintenant la justice fait son travail ci li nga xamante ne moom la jàpp ne moom la tuumaal Farba Ngom, muy li nga xam ne moom la dippee détournement de deniers publics, waaye blanchiment de capitaux boo xam ne toll na ci 31 milliards de francs CFA. D'après les informations ñu am mooy Farba bëggoon na sax joxe leen ci ay immeuble am comme garantie, mais juge bi moom moo ko bañal ne du ko nangu, daf koy daal di placer sous mandat de dépôt. Ses avocats déposé woon nañu ñu bàyyi ko bàyyi néegandiku, teg ko xëy na contrôle judiciaire, mais juge bi ba tey nangu loolu, nëbb ko jant bi. Moom la jël comme décision. Moom moo xam yan raison la am ak lan la ñu teg ci loxoom ba tax mu jël cette décision. Maintenant xëy na nu ñu ko waxee présumé la, bis bu ñu demee ba ci procès ba Farba taxaw avec toutes les preuves yoo xamante ne ñu ngi ko koy laaj, xëy na su ko indee te lépp lu ñu koy laaj laalewu ca, mu mën a ñibbi këram. Su fekkee daf ci laale nag, justice mooy def liggéeyam, et ce qu'on a toujours dit, faisons confiance à la justice.
Li ma bëgg a xam foofu, man je suis totalement d'accord que képp ku jël dërëmu Sénégal ak foo manti bokk.
Oui, dañ la war a.
Non seulement dañ laa war a jàpp, mais da nga koo war a delloo si. Ñu delloo ko gafay Sénégal, parce que comme li nga wax, ay nit mënuñu fi sonn. Ay hôpitaux di manqué ay compresse, ay école di manqué ay craie, ñuy nekk ci ay abri provisoire, ay nit tëdd si suñuy milliards. Loolu d'accord nañ ci. Maintenant man xam nga luy sama problème. Mooy que kii yuuxu chaque jour sàccee ba léegi nii mënuñoo wax moom alalam nu mu toll. Par exemple Ousmane Sonko sàcc, ñeneen ñëpp xam na li nekk seen poche, mais poche am moom mënaguñoo wax ba léegi lan la, anam nu mu toll. C'est-à-dire am nga xam-xamu xam gars yi li nekk seen poche, li nekk seen kër, li nekk seen i coffre, 10 milliards xaw ma 1000 milliards yi nekk ci compte bancaire, loolu lépp mën nga ko xam. Mais yow ba léegi mënoo ñoo defal sa déclaration de patrimoine, ça pose problème.
Non, il a fait.
Non, xaar, xaar, xaar.
Non, je pas être premier ministre de déclaration de patrimoine.
Djibril, beneen bi mooy.
Mënul nekk loolu.
Beneen bi.
Non, attendez, attendez, attendez.
Beneen bi mooy.
On parle peu et bien, dama ne. Il a fait sa déclaration de politique générale. Je me porte en pour non.
Wala nga dégg ko.
Ma ne sëñ bi.
Non, man boo ko yoree rek après nga jox ma ko, man loolu ma si werante, aw problème. Man gisuma ko, dégg.
Quand j'étais agent comptable bu ndaw bi, dama defoon déclaration de patrimoine au niveau de l'OFNAC. Dama ne il peut pas ne pas le faire. C'est une exigence.
D'accord.
Mënul nekk.
Non, tubaab bu leer.
Maintenant bu président
ne pas le faire, loolu nga wax.
Dama ne
Tubaab bu leer nga la. Manu ko si wax.
Mënul nekk.
Manu ko bañ a def.
Def na ko.
Bokkul ak def na ko.
Non, dama ne sëñ bi.
Waaw, léegi.
Dama ne def na ko.
Non, léegi fi ma bëgg a continuer. Fi ma bëgg a continuer.
Quand même.
Da nga xaw a insinuer.
Tu es premier ministre du Sénégal te
Non, xam nga li nga insinuer.
Président def na ko.
Li nga xaw a insinuer mooy par exemple. Su man bon, je suis temps par exemple su ma juumul, li nga wax, bokkoo ci état rek xëy nekk ay milliardaire tax na kenn du ko càmbar. Mën nañoo joxe exemple ci kaawu Farba Ngom. Man ba fii may wax ak yow nii, Damaa bëgg ñu càmbar ko. Yoon def liggéeyam. Mais li ma d'accord mooy pourquoi ñuy dicter yoon. C'est-à-dire bu yoon xëyoon rek woo Farba Ngom, ñu dem jaarale ko assemblée, dindi mbalaanu kiiraayam, immunité parlementaire, je suis d'accord. Li ma dul d'accord mooy notre premier ministre, candidat de Pastef, taxaw ci campagne électorale wax ne kii bii mooy campagne am bu mudd, dicté yoon bi nga xam ne fa lañ ko war a awale, ñu ñëw textuellement justice topp yoon boobu. Ça c'est catastrophique ci réew.
Allez-y.
Ak lu mu mënti jël ak lu mu mënti Et loolu lépp nag buñ ci weesoo.
Waaw, dinaa la
Fi may daanele, parce que fenêtre bi ma tijjil may ma ma daane rek. Bu loolu lépp weesoo, lii moom dama koy ñaan solennellement sénégalais yépp. Dafa am ñoo xam ne sànq ba léegi ñu ngi koy junj di ko tudd, lu fi nitu Pastef indi. May ñaan bu leen ci sénégalais yi topp. Tas nañ sëy yi, tas kër yi, tas xaritoo yi, tas mbokkoo yi. Bu ñu leen topp ci ethnicisme yi ñu fi, ethnicisme bi ñu fi bëgg a indi, bu ñu leen ci topp, nañu ànd ak suñu xel, nañu ànd ak suñu dal.
Très bien.
Militant bu ne am na droit défendre leader politique am. Mais bu mu ko teg ci xeet, bu mu ko teg ci waaso, bu mu ko teg ci diine. Réew mi ñu ñoo ko bokk. Ñoom seen doom yi dañuy am ay visa wala ay nationalité, bés bu tàkkee dañuy dem seen yoon bàyyi.
Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha Allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Parce que chaîne bi dafa gudd, dafa gudd tellement. Bu fekkee ne dañu wax ni Farba dafa enrichir wu ci lii, Tahirou daf ci bénéficier wu, keneen ak keneen, war nañu mën a xool cadastre, impôt et domaine, notaire yi ak ñi topp ci seen ginnaaw ñëpp, naka lañ def ba attribuer leen loolu. Président de la République ak ñi ci topp, ci lan la ñu sukkandiku, lan la ñu leen présenté ba ñu mën leen attribuer suuf yooyu. Moo tax gis nga problème bi, ku ci teeyul di nga wax musiba. Mais aussi buñ koy lijjanti, nañ ko lijjanti une bonne fois pour que Sénégal yëpp mën a yem ci li nga xam ne moo di foncier, parce que mënuloo ko jox ay nit ñuy enrichir, di ci am alal, di ci def lu leen neex. Pendant ce temps Sénégal yi di gën di sonn, di gën di torox. Man côté boobu dinaa ànd à 100% pour que cette affaire ñu lijjanti ko, mais aussi ñu fexee xam ñan ñoom ñoo doon jàppale Farba, parce que Farba li mu proposé comme ay caution, mais ça mérite de réfléchir sincèrement. Nit ku nite, mais Farba waxuma warta am alal. Man je suis carrément pour que Sénégalais bu am alal mu nekk alal bu licite, alal boo xam ne ni yaa ko moom, mais vivement nañu la encourager, parce que tey ji war nañu mën a am ay Bill Gates yu dul jeex ci dëkk bi, war nañ fee mën a am ay milliardaires yu mën a concurrencer ñeneen, mais def ay investissement yu mën a permettre quand même ay Sénégalais liggéey, mais na fekk ni Sénégalais duñ ci loru. Mais bu fekkee ni si yow façon bi ngay amee alal dafay nasaxal ñi nga xam ne moo di population bi, boobu alal d'accord ma. Léegi nag Farba ci boppam li mu joxe comme caution, ça mérite que ñu xoolaat ko sincèrement, parce que soo ne yow joxe nga huit titres bu yu mën a représenter li nga xam ne si ni moom moo di 35 milliards.
Est-ce que ci wàllu woowu mooy question bi ma doon posé mu Modou Fall, ci wàllu woowu amoon na expertise buy ñëw def xayma bi pour confirmer ko, amu ko woon su ma juumulee? Peut-être loolu bokk na ci li tax ki nga xamante ne moom moo di juge bi mu daal di rejeter loolu mu doon di bëgg a joxe jëm ci caution.
Waaw, mu ngi noonu. Mais yéen ñëpp démb déglu ngeen nouvelle bi wala bokk dégg ngeen ko. Fatou Abdou quitté na fi nga xamante ne moom moo di Sen TV. Mu nekk nag groupe boo xamante ne def na fa lu tolloog 15 ans, 15 at. Donc ku def ci bërëb 15 at, donc boo fay jugee, wax dëgg Yàlla, li la fa war a jugee lu garaaw la war a doon. Mais boo demee ba sentir sa bopp, gis nga ne carrément yow léegi télévision bi ni mu meloon ak léegi bokkatul, parce que léegi télévision bi, bu ñu waxee dëgg rek, télévision bi léegi dafa nekk benn télé boo xamante ne dañ ko teg uniquement pour xeex état. Te malheureusement ñoom ni ñuy xeexee état baaxul, ndax li ñuy xeexee état mooy, c'est-à-dire que mooy ñoom dañuy bëgg di créer ay problèmes yu existé wul, bëgg di wane ay jafe-jafe yoo xamante ne Ña ko fa def ñoom la ñuy invité ba pare, ña ko fa def ñooy toog di wax. C'est-à-dire télévision bi moo amatul li nga xamante ne moo di légitimité pour mën a dugg ci bopp Sénégalais yi, te ñoom xamuñu loolu. Lu ñuy gën di dem di gën di yàqal seen bopp, parce que am na ay cadres yu taxoon sax nit ñi di leen suivre, cadres yooyu dañ faa dañ. Boo leen xoolee, bokk nañ ci télévision yi gën a néew la ay vues ci Sénégal, parce que li ñuy wax moo intéressé wul Sénégalais yi. Te malheureusement loolu dañ ciy gën a foncé, parce que mooy lan? Jàpp nañu ne Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci réew mi ne impôt bi nga xamante ne télévision yi daawuñu leen ko fay, aide de la presse bi ñu leen doon baal jaarul yoon. Ñoom ñu waxtaan seen biir ba ne dañu koy am nañ ko organiser ba pare, télévision yi dañoo war a nekk en règle. Ñu gis ne ñi yor seen média gis ci seen bopp, léegi jël seen média ne dañ koy xeexee état, te xamuñu ne ñi askan bi moo leen fal. Te pouvoir bi dafa wuteeg pouvoir yi fi doon am, ndax bu njëkkoon maire yi dañ daan dem voter rek pare ci, paa yi dem voter pare ci, waaye déedéet, ñii dañoo voter ba pare di gunge. C'est ça la problème, la jeunesse sénégalaise dañoo fal ba pare di gunge. Donc ku yor sa télévision jàpp ne da nga koy xeexee état, daa ngi nax sa bopp. Loolu entre parenthèse la woon. Donc Fatou Abdou nag, débat bi dama leen cee indil tuuti rek moo ko amee doy, mais bari na débat yoo xamante ne dañuy toog ci plateau bi, dëgg am mu koy wax, mais mu toog moom day déglu koo xamante ne day def analyse yoo xamante ne wóor na ko ne kii analyse u tappale lay def, analyse u far lay def. Donc yow da ngay dem ba sa personnalité day réer ci biir plateau bi, da ngay dem ba yow da ngay mujjee neutre, da ngay dem ba yow dootoo sentir sa bopp ci groupe bi nga nekk, parce que da ngay gis ne groupe bi dafa nekk groupe boo xamante ne léegi dañ ko def arme pour xeex benn régime. Te yow loolu taxulaa jug, yow da nga bëgg a xool ñee bu ñu defee dëgg nga wax, bu ñu deful dëgg yow nga wax. Mais dañuy dem ba dañ lay bëgg a tënk, même yow soo waxee dëgg day mel ni yow rek yaa wax dëgg ci plateau bi. Donc loolu noonu dafay gêner képp koo xamante ne da ngaa nekk gor. C'est préféré nga dem ci plateau boo xamante ne en fait Sénégal yi dañ koy suivre, te lu fa am dinañ ko teg ci penc bi, pas nga dem ci plateau yoo xamante ne télé yoo xamante ne dañuy créer ay histoire, bu nit waxee la ñu jël ko interpréter ko nu mu la neexee pour manipuler, pour lu neex seen dirigeant. Donc c'est dommage. Fatou Abdou, courage, fa nga jëm Yàlla fa nekk, te yow am nga mérite, am nga mérite bu ëpp lii. Sa télévision bopp sax boo ko tijji woon tey, Sénégal yi dinañ la si gunge. Gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Beneen vidéo incha Allah si beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.